Salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Waaw, leeral bi tey moo doonoon ci masalam fiqhiya. Muy fan yii bu yàggu dégg ngeen benn ustaas bu ñuy wax ustaas Taïb Socé, mu toog ci télé Sen TV, seen émission boobu ñuy def ci koor gi, ñu laaj ko ñi nga xam ne maanaam ñoo faatoo bitim réew te seeni mbokk bëgg ñu indi leen, nan la ko lislaam gise. Ba muy tontu nag wax na leeral yu baree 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 bari ngir dëggal la muy wax, waaye xalaa kulli xaal rek ca tontu ba wax na ba waxaale ni ñooñu jurul seeni mbokk di amuk jaaxle ci ñàkk ñu leen ñàkk indi, ndax ay martyr lañ. Martyr mooy koo xam ne bu deewee àjjana direct la jëm, moom la lislaam di wax ku sahiid. Kon mu bëgg a wax ne ñooñu ay suhadaa u lañ. Waxalaa kulli xaal wax na ba leeral ne bu ñëwoon fii ci Sénégal tamit kenn du leen sang, kenn du leen jullee, dañ leen di suulaale noonu ak seen yére yi ñu faatoo. Waxalaa kulli xaal li wér ba wóor mooy koo xam ne dangaa faatu ci toolub xare, baa sax nga faatoo neneen waaye faatoo ci toolub xare, lislaam daf lay jàppee koo xam ne ab sahiid la, maanaam dangaa am darajay saxaada, maanaam yow da ngay nekk ab sahiid. Ab sahiid nag mooy koo xam ne jullit yi ak yéefar yi dañ doon xare bam daanu ci toolub xare ba faatu ca, kooku duñ ko sang. Dañuy wax sax ni araam nañu sang ko. Boo demee ci Xalil da nga fekk mu ni wala yuxassalu sahiidu muxtarakin faqat walaw bi baladil islam aw lam yuqaatil. Maanaam ki nga xam ne moo daanu ci toolu xare faatu, kooku kenn du ko sang. Boo demee ci sarfu bi sax day wax ni maanaam araam nañu sang ko, kooku dong la wax nag. Kon ñeneen ñi nga xam ne maanaam ay suhadaa lañ, maanaam ay martyr lañ, waaye bañ doonee ay martyr jaariwut ci toolub xare, maanaam daaruwuñ ci toolub xare, ñooñu des leen di sang. Kal maqtuuni wal xariqi wal xariqi wal maatuun. Ki ci njëkk mooy ki nga xam ne feebaru biir la amoon, lu mel ni cancer wala jalis wala xeet yu mel noonu moo ko faat. Kooku lislaam daf koy jàppe ko am darajay ku dee ci jihaad la koy jàppe, mooy directement àjjana la jëm, du am benn jafe-jafe ci bàmmeelam. Ak koo xam ne daa lab, ak koo xam ni dafa dee ci ak lakk, ak koo xam ni mbas lu mel ne peste xew nii ci la faatoo, comme lu mel ni ñi nga xam ne maanaam ñoo faatoo bitim réew ak jullit yi ci faatu yépp rek dañ leen di jàppe koo xam ni ay suhadaa u lañ, mooy dañoo dee ci jihaad directement àjjana lañ jëm. Waaye ñooñu nag teewut li ñuy doon ay suhadaa yépp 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 des leen a war a sang, des leen a war a jullee. Ndax imaam Malik dani ki dee ci toolub xare kooku moom kenn du ko sang, kenn du ko sang, kenn du ko defee ci yooyu benn benn ay yërëm dañ koy suulaale, ndax xare amut. Yonent bi dafa waxoon ni ñi dee ci xare bi sammiluhum fa innahum yub'asuuna yawmal qiyaamati al lawnu lawnu dami wa riixu riixul misk. Na ngeen leen sàng seen yére yooyee ñu faatoo, ndax bis penc bu ñu leen dekkalee couleur deret, couleur bi couleur deret ji la, waaye nag xet gi xetuk parfum misk lay doon. Léegi nag ñi nga xam ne ñoo faatoo ci réewi yéefar ya, lu mën a xew mënees na leen a suul fii foofa ñu faatoo, comme que jamono moo toll foo xam ne mënuñoo ñëw, mënees na leen a suul tamit ci réewu jullit yi bu mënee nekk, bu mënee nekk. Waaye loolu mu ci tontu bokkut ak ni mu war a amee. Loolu rek lañ dikkoon ni nañ ko leeral.